SRO nag ànduñu ca syndicat ba nag di ñàkk rek nakarlu ñi ñu daal di jëfewul lii di procédure yi ngir mën a def lu ñu mel. Ñu ne ab jaay doole la. Des na ko daal di yaatal ci biir xibaar yi. Coowal suuf juddu ci biir réew mi ca Mbour Medinatul Salaam nag, ñu ne ñi nga xamante ni ñoo di ay prédateurs fonciers ñoo fa daal di utali, ba tax na ab collectif daal di yëkkati seen kàddu di rek woo njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye nag mu daal di cay yëy yàbbi, ndax rek bu ñu mayul ñoom ñooñee daal nañuy takk seeni morceau yu xonk, ñoom ñi fi nekkoon taalibey ndim si Yàlla Cheikh Béthio Thioune. Ñu ne lu toll ci 1500 parcelle la ñu daal di rek usurpé, autorités yi def ni nu mel. Danañ ko daal di yaatal ci biir xibaar yi. Askan ba xojil nana kàddu, ñoom it dañoo daal di taxaw rek te mu ne kenn du laal seen suuf, ndax seen quartier boobee nekk ci diggante rek raay gi amul lotissement, ba tax na nag ñi nga xamante ni nag ñooy wër suuf nag daal di fay teggi seeni gët. Askan ba taxaw ne loole kenn du ko daal di laal. Des na ko yaatal ci biir xibaar yi. Waa société civile di gunge observatoire ngir rek ñu mën a daal di caytu bu baax, artu jëmaat ko ci xoolaat contrat minier yi diggante industrie yi nga xamante ni ñooy caytu yi nekk ci biir suuf ak askan ba, ngir ñu mën koo daal xoolaat foofee ci commune bu Meouane. Babacar Sow dina ko yaatal ci biir xibaar yi. Buñ ci daal di noppee, des na daal di toftal li nga xamante ni moo di jotaay wax sa xalaat si ñu ubbi antenne bi ci 88 628 88 88 lay doon. Ponk yaa ngi noonu mbokk yi, su ngeen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi.
Abdoulaye Diop.
Moo féete ci waxukaay bi, Assane Thioune moom moo nekk ci xarala gi. Ginnaaw bañ leen nuyoo, rafetluwaat seen ànd ak Sud FM, ñu doore xibaar yi ak njàng mu kawe gi ak coow ca université bi ñu daal di duppee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee recteur ba moo daal di rek jël ab arrêté daal di yóbbu professeur Ismaïla Madior Fall ca Institut fondamental d'Afrique noire di IFAN. Loole nag syndicat unitaire démocratique jàngalekat yu Sénégal nag daal di ànduñu ca benn yoon. Ñu ne rek recteur boobee dafa daal di salfaañe lépp luy procédure, waaye tamit ak jaay doole la ca daal di wane. Jàngalekat yi jàpp rek ni Ismaïla Madior Fall daa bëgg rek dikkaat ci njàng mu kawe mi, ginnaaw ba nga xamante ni nag mënul. Su bëggee delluwaat kon si njàng mu kawe bi, na daal di dellu fa nga xamante ni moo di faculté de droit, fa nga xamante ni fa lañ doon jàngale. Thierno Ly moom mooy maître conférence bi, di ngeen ko déglu ci ni mu gën a yaatoo, moom mooy doon ganuk xibaar yi. Ñu daal di wax ginnaaw ay démission, tekki ndombal tànk ci yenn ci ay jëwriñ si seen poste ñu leen daal di faloon, ngir rek mën a daal di sàmmonteel ak li nga xamante ni moo di dakkal cumul de fonction yi foofu wala cumul de poste yi. Ab nag jéego bu am solo la bu ñu daal di defee ci politique Sénégal. Analyste politique bi di Babacar Diouf daal di koy rafetlu, mu jàpp rek ni démission yooyu dina daal di tax rek ñu daal di mën a gis yeneen xar kanam ci rek biir dëkk wala gox gaar yi nga xamante ni ñoo ko jiite woon, su fekkee ay maire lañ. Babacar Diouf, ñu déglu ko ak Malamine Mané.
Ñii ay ndaw lañ, ñëw nañ jël nañ nguur gi, waaye ñu ngi def ay jéego yoo xam ne dina tax ba ëllëg nit lu muy waajate ci campagne, lu muy waajate ngir wut ndombol tànk, dina def lépp ngir sàmm la mu wax. Ndax boo waxee loo xam ne munoo sàmmante ak moom, munoo koo jëfe, nit ñi bu yàggee dootuñ la gëm. Waaye fii dëgg dëgg ñun mën nañoo rafetlu, ñoom ñoo ko dige woon. Yàgg nañ koy jàmbat ci biir réew mi, benn nit yor ñett, ñeent ba juróomi poste, mu mel ni si réew mi dafa rafle ay nit, te fekk am na ñu nekk ca sa wet. Buñ la dàqul la ngay def, yow dàqoo leen ko. Dañoo war a gis rek ne seeni ñoñ réew mi moo leen soxla, jël nañ leen. Ñoom nañu fexe ñeneen meññ ñoo xam ne ci foofu lañ dëkkoon, te daanaka ki ndi yoroon ndombo tànk bi moo ko doon muur, ñu jox ko kooku tam liggéey ba ñu mun a ràññee ay mën-mën yu bari ci doomu aadama. Bu réew mi ne nañu liggéeyal ci réew mi nga xam, parce que loolu nag mooy esprit patriotique, mooy esprit nation. Lii ci gox la, lii réew mi yëpp a ko bokk, lii réew mi yëpp bokk, foog naa moo gën a kawe.
Sud FM.
Mi ngoog, ñu daal di wax ci lu jëm ci coowal suuf gi ñuy daal di dégg ci daanaka réew mi yëpp, ginnaaw li nga xamante ni moo di ndogaluk njiituk réew mi daal di rek dakkal lépp lu nga xamante ni jëm na ci wàllum joxe te rek ak suuf. Ay coow di daal di jëpp fële ca Medinatul Salaam, ca ay litige foncier daal di fi am ca Mbour. Ñu ne nag ñuy tuddee ay prédateur foncier ñoo tegi gët seen suuf yooye, ba tax na ak collectif nag daal di fay juddu, yëkkati seen kàddu di woo njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye ñu takk seeni brassard yu xonk. Ñoom ñooñu nga xamante ne nag ay taalibe yi dem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune lañ. Ñu ne nag lu ëpp ci 1500 terrain yoo xamante ne ñu ne dañ koo daal di usurpé, autorités yi ñoom ñoo def li ni mel. Ñu see joxoñ baaraamu tuuma nag maire bu commune bu Malicounda. Rax si doole ñu ne seen dëkk boobee amul lépp lu nga xamante ni jumtuwaay la yoo xamante ni dañ koy daal di soxla. Ñoom collectif boobee nag ni ki tey ji lañ ci doon janook taskatu xibaar yi. Ki nga xamante ni moom moo daal di wax si seen kàddu, Abdoulaye Mal lay wuyoo, bokk ci collectif boobee. Laata jotaay ñuy yëkkati jotaay xibaar yi, dinañ ko daal di déglu ak Moustapha Sall. Askan ba nekkee ca Xojil Nanakad ca commune bu Diourbel, ñoom it dañoo daal di yëkkati seen baat ngir ñu mën leen a déglu. Ñu ne kon ñu bëgg rek mooy ñu daal di yoonal seen kër yi nekk foofee, ndax quartier boobee ma nga féete ci diggante raay yi nag, ba tax na ñu ne amul lii di lotissement, te sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo rek bëgg ko suuf, ñu tuddee leen ay prédateurs fonciers, dañ ko teggi gët, ba tax na askan ba nag ne ànduñu benn yoon ñuy caxat-caxatee seen quartier boobee te du jaar ci yoon. Adama Ndiaye.
Askan wi nga xamante ne moo dëkk Nanakat ci périphérie bu Diourbel, ay morceau yu xonq lañu takku woon, bëgg nag autorité yi lotisel leen seen kër yi. Abdallah Faye mooy délégué quartier Xojil Nanakad.
Suuf si liñ ci aligné woon fi lañ koy teg ba buñ ko régulariser, kenn dootu ci tabaxati. Suuf si suñu suufas maam la. Li ñu bëgg mooy ñu ñëw jeexal liggéey bi, ate ko, régulariser suuf si, jox waa dëkk bi ñu dëkk. Bu ko defee lu ci des ku ñu koy saqal ñu sax ko.
Ñàkk lotissement quartier boobu nag indi na ay jafe-jafe askan wi.
Man Cheikh Diagne laa tudd, di conseil municipal. Bëgg nañoo am ay kayitu kër yu wóor ba nga xam ne tey ku ñëw bëgg a fayee ko impôt, dañ la mën a fay impôt. Waaye fi mu ne nii sax impôt sax mënuñ koo fay, ndax kër yi mënoo ci am kayitu kër. Boo bëggee wut courant, buñ la laajee kayitu kër doo ko am. Boo bëggee wut ndox, buñ la laajee kayitu kër doo ko am. Kon xam nga ne sëñ bi loolu doy na waar.
Fii nag ci Xojil Nanakad, askan wi ñu ngi wéy dina nget gu bon bi nga xamante ne mooy jóge ci station de traitement des boues de vidange bi nekk foofu.
Sénégal, yaakaar naa benn doomu aadama bu dëkkul Xojil xamul ne bassin de rotation bi nekk ci région bi mu ngi ci biir quartier bi, te quartier baa ngi ci biir commune bi. Li ñuy xiiwloo ci biir Njaareem, ci biir Xojil lañ koy sotti. Bassin de rotation baa ngi nii. Déggante mag kër yi motul sax 20 mètres. Bu tawee kenn dootu fi lekk, kenn dootu fi naanati, kenn dootu fi fanaan. Bassin de rotation bi, bu ñu dul nun ay bu ñu dul ay mbaam xuux, nañu ñëw seet nan la ñuy def ba ngetam li dootul dooti ci dëkk yi.
Ndox yu bon yooyu sax dañuy sotteeku ci seen tool yi, te loolu indi rëq-rëq.
Dafa amoon benn bassin bu mag bu nekkoon ci biir nga xam ne ci lañ doon def mbalit mi, maanaam sobe si. Buñ ko fi defee, dañ doon indi beneen produit boo xam ne buñ ko di defee day doon rakkal. Nee nañu am nañu tool yu der yuñ doon dem di ko fumier ji. Léegi nee nañu produit boobu amatul luñ koy jëndee, dañ koy bàyyi léegi mu dugg ci biir tool yi. Mbooloo maa ngi nii fii ba nguy, béykat yépp a ngi nii, seen tool yi bassin de rotation bi nangu na ko.
Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Doon naa leen ko junju ca Mbour, Medinatul Salaam la ñu tali foofee nag ñu ne prédateur foncier yi dañ caa daal di teggi gët. Ab collectif ñoom ñoo daal di jug rek ngir sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu yëy yàbbi ci mbir mi. Ay morso yu xonk la ñu daal di takkoon nag, ñu ne lu ëpp ci 1500 ci ay parcelles la ñu daal di usurpé foofee. Autorités yi def li ni mel, ñu joxoon ca baaraam tuuma maire bu Malicounda. Rax si dolli nag ñu ne amuñu lépp luy jumtuwaay ñu daal di koy soxla foofee ca dëkk ba. Abdoulaye Mal bokk ci collectif bi, ñu déglu ko ak Moustapha Sall.
Jogoro rafet ba dee dëkk bi, ku fi ñëw li lay jëkk jaaxal mooy plan de lotissement. Doo ko gis fenn. Lotissement bi doo ko gis fenn. Ñu ni dañu yegg si nekk seen association de malfaiteurs, créer seen benn équipe boo xamante ni dafa am chef de bandit, muy le grand maire. Lii monsieur Mal énuméré muy un chapelet de problème nga xam ni conséquences yi Moo tax ma ni kuy nelaw ngelaw luy ñëw gisoo. Te junj na ko, ay démolition mën na ci am, ay déguerpissement mën na ci am, ay arrestation da ciy am, ay arrêt de travaux da ci am, loo xalaat mën na cee am, parce que tappale la. Kon taxaw teem, taxaw teem, taxaw teem, taxaw teem, taxaw teem, duñ fi jaar, duñ fi jaar.
Dañuy génnee suñuy kër, dañuy tëj kaso. Ko nangu.
Jeex na, loolu jeex na, ndax jël nañ ay résolution, jël nañ ay résolution vu que ñoom délinquance foncière bi nga xam ni moom lañ initié sur Madinatu Salaam, def seen sa genre recensement, xaw ma créer ay tappale recensement boo xam ni même l'autorité administrative locale, garant du contrôle de légalité, yëgu ko, le sous-préfet. Dëkk boo xam ni plus de 10 000 âmes dañ fi yeewoo, case de santé sax amu fi. Bu la mat fekkee ci yenn zone yi guddi, mais jaaxle ñëw na. Mais xanaa moom bu dul dara, l'humain bi ma jàppoon ni mi ngi nelaw ci moom, mu tëddee guddi xalaat Madinatu Salaam ni ay nit doomu aadama ñu ngi fi yeewoo, loolu ne serait-ce que ça waroon nga ni ma jaayante ceeg suñu borom bopp, surtout loo xam ni obligation la.
Mi ngoog, ñu daal di wax ñu utali fa nga xamante ni moo di commune bu arrondissement bu Meewaan. Foofee nag Forum Civil ba mooy gunge observatoire territoriaux jëmee ko ci secteur extractif bi, di artu rek jëmee ko fàttali ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi seen diggé càmbaraat lépp lu nga xamante ni contrat minier la diggante entreprise yooye ak askan ba nga xamante ni fa la ñu ko daal di samp. Babacar Sow.
Kuréel yi saytu lépp loo xam ne lii ñu ngi koy nas di nocci wàllu secteur extractif nekk ca Daaru Xudóos, Mboro ak Taïba Ndiaye ci arrondissement bu Meewaan doon amalub ndaje. Lenn waralu ko lu dul àddu ngir kilifa yi teewlu, rawatina ñi nga xamee ni ñooy soog a yegsi ci bopp nguur gi ginnaaw bu ñu ko diggee woon, mooy contrat yi nga xamee ni am na ci diggante industrie yi nekk ci wàllu meññeef ak communauté yi. Suñu nemmeekoo ni ñi nga xamee ni ñoom lañ ko séqal, kilifa yi nekk ci bopp entreprise yi, ñoom ñi ngi ci réew mi. Leneen yokk ci itam, contrat yooyu ci atum 2024 bi la fas yéene jeex. Forum civil bokk na ci ñi nga xamee ni ñoo doon amalub ndaje bi. Alioune Babou yore seen kàddu.
Ni Sénégal ñi ko jiite ñu bees la. Avant ñu leen di fal, dañoo taxaw ne ñoom li ñu gis ci liggéeyu mel nii ci entreprise minière yi neexu leen. Te bu ñu jëlee nguur gi, dañ dem ba ci contrat yi xoolaat. Te ñun bëgg nañ ñu déglu ñu, parce que ñiy wax fii tey ñoo représenté communauté ñu boole ci contrat yooyu di nar a signé waat li communauté. Beneen élément bi mooy kilifa di nekk ci boppu ICS dafa ñëw Sénégal, te moom it bëgg nañ mu dégg li ñuy jooy fii ci ICS tout le temps, peut-être ñu ko koy jottali.
Fàttali rek ci ndaje waaye taskati xibaar yi ñu doon amal, OTSE yi, kuréel yi nga xamee ni ñooy saytu lépp luñ ci nas di ci nocci, toogal fi askan wi ni ñuy saytoo seen sañ-sañ ak seen yelleef ci liggéey bi nga xamee ni entreprise yi danañu ko amal fii, ni lenn taxu leen jóg lu dul sañ-sañ ak yelleefu askan woowee ci waxtaan yi ñu amal diggante entreprise yi ak kilifa yi. Lamine Diakité, OTSE bu Mboro, di wax ci turu naataangoom yi.
Joxe seen gis-gis mooy yorin bi ñu yor jëm ci suñu réew, lépp li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu entreprise extractive wala secteur extractif, ñu siy joxe seeni xalaat te lépp jëm ci njariñu askan bi. Biñ leen tegee dafa am ay pàcc yoo xamante ni dañuy mooy seeni jubluwaay.
Tivaouane, Babacar Sow doon ca jokkoo ak yéen fii ci Daaru Xudoos pour Sud FM.
Ca commune bu Saare bi ji fa sorewul Kolda, foofee askan ba nag la ñu daal di bëgg ñu lotissé leen ko ndax ñu mën a am ci jumtuwaay yi ñi daal di soxla yu ci mel ni bërëb bu fajukaay wala école. Askan ba moom la ñu daal di sàkku luy li nga xamante ni lëndëm ki risque ñu nekk bëgg nañ caa daal di jóge i tamit, ndax li ni mel day rek tax ba càcckatu jur gi di wër di càcc seeni béy ki xar ak banditisme. Askan ba nag la ñu am nañ yaakaar bu baax ñu ne ci maire ba ngir saafara mën cee daal di am. Kenn ci ñoom bàyyi kuuta lay wuyoo, ñu déglu ko ka Amadou Diatta.
Dañuy ñaan monsieur le maire mu defal ñu lotissement, parce que doomu aadama fépp fu mu dëkk rek dina soxla courant, dina soxla ndox, dina soxla hôpital fu ñuy fajoo, dina soxla école fi nga xam ne foofu la xale yi di jàngee, dina soxla fi nga xam ne foofu la xale.
Yi di tàggatoo juma, yooyu yëpp doomu aadama daf ko soxla. Doomu aadama mënul am loolu ci nguur lu dul dañ ko defal lotissement. Kon li nga xam ne dañ ko soxla ci suñ dund yëpp, lotissement moom moo mën a tax yooyu mën a waaxu ñëw si ci ñun. Ñu wax monsieur le maire mu jàppale ñu li laay war a suli, parce que fii dafa lëndëm lëndëm goo xam ne guddi kenn du mën a génn, te léeg-léeg dafay am ay agression yoo xam ne day am ci koñ bi. Am na ci koo xam ne dañ ko jam fii ba mu mujj ñàkk bakkanam. Ah, loolu nag bëgg nañ population bi. Depuis 2011 ñu ngi fi, waaye ci lëndëm gi ci la ñu nekk, ñàkk courant jafe-jafe la ci ñun boo xam ne vraiment bëgg nañ ku ñu ko saafaraal, parce que bu dul loolu population bi sonn nañ trop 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 trop. Bëgg nañ ci ndimbal ci loolu. Te lotissement ci nga mën a sukkandiku pour saafara sa yeneen jafe-jafe yëpp. Fekk lotissement amul, pour nga mën a saafara yeneen yi dafay xaw a jafe. Bu ñu lotissé dina yomb pour courant dugg, juma aussi noonu. Munoo xëy xëy rek nga amandoor yëpp. Bu ñu ko fajalee, yeneen yi dina yomb pour mu mën a sotti. Ran-ran bi mu ngi fi, te population bi heure bu nekk ñu ngi dund poussière boo xam ne tey koo gis fii mu ngi sëqat, ndax poussière bi moom la ñuy noyyi guddi ak bëccëg. Même pour nga teg sa boolu añ sax dafay xaw a nekk jafe-jafe. Da ngay dugg ci sa biir pantere, sa biir perron sax, poussière bi di la fekk soof ba ci biir néeg yi. Boo toogee suba ba ngoon jot, il faut nga ñëw fëgg pour poussière yi mën a génn ba ci biir néeg yi. Loolu tim ñu ngi ñaan ñu defal ñu fi goudron, ndax doomu aadama yi ñu ngi fi, te poussière bi vraiment sonal na population bi. Def nañ fi réunion boo xam ne convoqué nañ ñi nga xam ne ñoo yor tool ak waa dëkk bi yëpp, ñu waxtaan ci wàllu lotissement bi, parce que boo xoolee tim tool vraiment doomu aadama, population moo ëpp doole tool. Tool fépp fu mu nekk, population bu ñëwee ba àgg foofu rek, tool boobu dafa war a tas, parce que lépp doomu aadama moo tax Yàlla def ko. Kon borom tool yi ñoom itim amuñu benn jafe-jafe ci loolu. Bëgg nañ lotissement ñoom itim, parce que dëkk bi ñëw na ba yegsi ci tool yi. Kon lotissement rek moom moo ñu mën a arrangé. Te itim ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci seen kër ba pare, ndax dañu wax ne ñu fexe ñu defal ñu alignement, parce que ki nga xam ne Kolda dafa xat, mu jigee ko foofu ñëw ba fa am fii sagaru foo xam ne foofu la def benn pantrem di fa nekk ak njabootam. Ñu bëri ñu ngi bëgg a tabax, waaye wóolooguñ tabax. Ñu ngi dëkk fu xat ak seen njaboot ci ay benn néeg, ñaari néeg yoo xam ne famille mag lay doon. Mënuñu tabax tey tabax boo xam ne dafay am valeur. Te itam ñu ngi dëkk ci dëkkaay boo xam ne dëkk bu xat a xat la.
Ñii moom ginnaaw Covid ba ak jafe-jafe yi hôtel doon bërëbu dallukaay yi doon dundee tax ñu wàññi woon leen, toll nañ ci 76 ci mère ak père de famille, ay salarié ca King Fahd Palace. Boobee ba léegi nag ñu ne ay jafe-jafe la ñuy daal di dund nag, ndax ay sëy yu tas sax daan na cee am. Ñu daal dajaloo nag ci ab collectif janook taskatu xibaar yi ngir mën a wax seen yuuxu, njiitu réew mi mën leen daal di dégg. Ñuy nakarlu ñu ne ab licenciement abusif.